Macky Sall ni kontaan na ci ni liggéey bi doxee ba fii. Gaar bi nag dafa jëm ci ñaareelu phase bu train express régional bi. Thiès Nord, waa PASTEF amal nañu ab conférence de presse. Birame Souleye Diop, seen maire, la ñu bëgg ñu bàyyi, ñu libéré ko nu mu gën a gaawee, naka noonu it mboolem ñi ñu téye ci jamono ji. CEDEAO def na jéego bu rëy, réew yi ko seq yépp la connecté ci réseau électrique am. Njiital Senelec di dalal xel yi, nee na coupure courant dootul am ndax production bu matul. Daa ngeen dégg Papa Mademba bi tey ci biir xibaar yi. Tàggat yaram lañ koy jeexale ak Mohamed Diop.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo faree ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Njiitu réew mi nag daal dina dalloo ni ki démb gaaru train express régional gàcca aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Macky Sall ne kontaan na lool ci liggéey bi nga xamante ni def nañu ko ba fii. Pont bi nag mu ngi toll ci 200 mètre. Macky Sall ne infrastructure boobu nag dana tax ñu gën a taxaw wàllu développement wu aéroport international Blaise Diagne. Ñu teewlu ko, njiitu réew mi Macky Sall, kàddu yi mu dénk Ndeye Mati Dieng.
Am naa mbégte lool tey inauguration bi ñu def fii ci AIBD, di inaugurer gaaru train bi muy TER. Nga xam ne ku tukkee di ñëw, bu la neexee boo wàccee avion da ngay jël passerelle bi, wàcc ci gaar bi, jël train dem Ndakaaru wala ëllëg nga dem Thiès. Ndax xam ngeen ni projet yi ma amoon bokk na ci Dakar AIBD, waaye bokk na ci AIBD Thiès, AIBD Mbour. Loolu nag xam naa gouvernement yi ma fi bàyyi ci Yàlla àndee, boo leen leen wóoloo jàppale leen, dinañ leen tabaxal autorail bi ba Thiès, tabaxal leen ko ba Mbour. Monsieur le maire de Kër Moussa ak maire Diass, dégg naa doléance yi ngeen fi wax. Jaadu na ñu jox leen ndox ci zone sud bi ngeen wax fii ci commune bu Kër Moussa. Jaadu na it ñu defal leen yoon yi ngeen wax. Kon loolu premier ministre dégg na ko ak ñi nga xam ne yoon yi, d'ailleurs programme train bi sóoraale na ko. Donc danañ ko def. Li ma leen mënul jox nag comme promesse mooy gare fii ci Kër Moussa. Loolu nag bokkuloon ci projet bi. Lu ci bokkul nag duñ ko ci boole parce que dafay yàq programme bi. Dinañ leen defal daal tali yoo xam ne soo leen ko jëlee da ngeen ñëw ci gare bi fii wala ngeen dem Sébikotane jël train bi. Du loolu. Kon nag d'accord nañ ci. Monsieur le maire de Diass, incha Allah dinaa la jël audience pour nga jox ma itam doléance su Diass, su ko defee ñu toppatoo ko.
Mu nekkoon na njiitu réew mi Macky Sall. CEDEAO nag def na jéego bu rëy, réew yi ko seq yépp la connecté ci réseau électrique am. Loolee nag jàpp leen ne électricité bi nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo Sénégal dafay tolloo fréquence ak électricité bi ñuy utiliser ci yeneeni réew mi. Njiital Senelec nag di dalal xel yi, nee na coupure courant dootul am ndax production bu matul. Nee na sax waa Senelec dafay am na production bu doy ba tax na dana exporter jëm ca Gambie lu toll ci 50 mégawatts. Mamadou Omar Ba.
Réew yu nekk CEDEAO léegi dañuy gën a jokkalante ci wàllu courant. Nii la ko directeur général bu Senelec gisee, Pape Demba Bitèye, jàpp ni ku nekk léegi dina mën a dimbali sa moroom ci li nga ko tane ci courant.
Courant bi am tey jii nii Dakar mooy bu nekk Côte d'Ivoire, mooy bu nekk Guinée, mooy bu nekk Mali, mooy bu nekk Burkina, mooy bu nekk Ghana, mooy bu nekk Togo, mooy bu nekk Bénin. Comme ñun ñëpp ñoo bokk, léegi dina tax ay réew yu nga xam ne par exemple amuñu courant bu doy comme ñun nuñ ko amee, suñu demee ba nekk ci soxla, ñun mun nañ en ce moment jël énergie bi nga xam ne am nañ ko, ñu jox leen ko pour ñoom ñu jëriñoo. Maanaam dinañ yokk suñu possibilité dimbalewante.
Senelec weesu léegi baaru 1000 mégawatt yi ci wàllu consommation. Léegi nag dootul am délestage ndax courant bu manqué. Bu amee kay day fekk panne la, ndaxte Sénégal léegi dem na bay exporter courant.
Consommation boobu day nekk électricité boo xam ne dañ ko laaj machines yi. TER bi bu muy ñëw, ñëpp foogoon nañ ne du mun a dox ci wàllu courant. Tey jii nii courant kese lay dox. Donc demande yooyu noonu yëpp ñuy soxla ci usines yi ak ci yeneen yi nga xamante ne ni kii nañ yooyu, buñ ko cumuler mooy dem ba nga xam ne mooy lu ñuy wax une puissance de pointe. Am nañ capacité production yu doy yu nga xam ne délestage moom jeex na Sénégal. 1,7 gigawatt am nañ ko ci capacité installée. Donc am nañ production bu doy boo xam ne lépp lu ñu clients yi laaj au niveau de Sénégal mun nañ ko jox. Ba tey jii nii sax mun naa wax ne ñu ngi jox Gambie lu toll ci 50 mégawatt.
Liñ ci jublu nag ci projet bi mooy fexe ba ñépp mën a jot ci courant ci anam yu mucc ayib ci réew yépp yi bokk ci CEDEAO.
Mamadou Omar Ba, ñetti département yi nekk ci région bu Diourbel, mboolem aviculteur yafa mu di ñi nga xamante ni dañu yëngu ci wàllum yarum ginaar, ñu ngi ñaawlu nag seeraayu aliment poussin yi ak it feebar bi ñu duppee Newcastle. Loola tax sax mboolem yarukat ginaar yi nekk ci ñetti département yu Diourbel daal di dajaloo créer benn coopérative ngir rek lijjanti problème yi nga xamante ni moom mooy dal seen secteur ci jamono ji. Aviculteurs yooyu nag ñu ngi sàkku ndimbal ci autorités yi ci wàllum koppar, su ko defee seen mébét gën a antu. Coordonnateur comité ga di Mor Mboup, kaddu yi mu dénk Alimatu Sarr.
Gis ne secteur avicole bi dafa am jafe-jafe. Voilà, ci wàllu maanaam taxawaay. Li ko sabab nag bokk na ci feebar yu bari di am ci kii bi ak ñàkk formation bi nga xam ne moo am ci aviculteurs yi. Xam ne kenn ku nekk rek da ngay am sa capital rek ubbi poulailler. Doo mën a prévoir feebar, doo mën a prévoir tamit phénomène climatique bi. Ñu ne nag comme Yàlla dénk nañu benn expérience bi, nañu woote organiser wu en société de coopérative. Bu ko defee ñu mën a secourir le milieu kii avicole. Noonu àndandoo kook les techniciens du verbe, ñu demee ni ki DRDR ak ARD ak BAOS ak partenaires yi nga xam ne gis nga leen fi. La raison nag ñoo fi daje. Voilà, les trois départements, Bambey, Diourbel et Mbacké. Jafe-jafe yi bari na, mais yi ñu ci gën a mën a noter rek mooy hausse des prix bu aliments yi. Beneen bi nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy bi gën a kii mooy feebar yi nga xam ne ku nekk gis na ko, luy la maladie du Newcastle, nga xam ne bi mu ñëwee daanaka ay centaine de mille ci wàllu ginaar dee nañ ci, am na ay pertes yu énorme. Aussi it taxawaay bi nga xam ne moom la ñu soxla woon autorités yi taxaw ko milieu aviculture bi, maanaam demewut noonu. Moo tax ñu ñëw côtoyer leen pour rien que ñu yëglu boole suñuy doole ngir ñu am benn interlocuteur ñu mën ñu jàppale quoi. Accompagnement bi ñu gën a soxla, formation dafay baax mais.
Gën a gaaw yi nekk noonu it mboolem ñi ñu jàpp ci jamono ji. Mohamed Fall yore woon seen kaddu, ñu teewlu kook Cheikh Anta Diop.
Ku mel noonu nag, ci simple wax bi mu wax ni le président de l'APR muy Macky Sall, mu am ay wax yoo nga xamante ni jëmale na ko ci ñoom. Ginnaaw loolu moom mu daal di rendre compte ni wax jooju noonu warta jóge ci moom, ba tax mu defaat vidéo jébbalu en toute immunité. Quelle grandeur de la part de cet homme! Jàpp ni sax wax jooju waru ko wax, tax na mu def vidéo jéggalu. Ginnaaw loolu mu def post jéggalu, mais dara comme nguur gi rek ci projet bu mu nekk mooy projet de liquidation de Pastef, ñu jàpp ko, bëgg a yàq deram, bëgg kaa toroxal, di ko bamte bamte ci partie judiciaire yi, convocation, ay retour de parquet, yooyu yëpp am. Kon nit ku mel noonu suñ ko bàyyiwul mu reste société bi daal di jëriñ Sénégalais yi, war na nekk nit koo xamante ni dañ koy pamte pamte di ko yóbbu ci prison yi, parce que sa place n'est pas en prison. Loolu lépp da ciy ajouter aussi campagne de diabolisation bi nga xamante ni am na ci depuis lors, muy salafiste, wahhabiste, terroriste ak rebelle bi nga xamante ni chaque fois ñu ngi koy giñ Ousmane Sonko ak waa Pastef. Ak bépp arrestation yi nga xamante ni am na ci, plus de 700 arrestations depuis le mois de mars, plus de 30 morts, ñii ñu ngi dee ci prison yi. Loolu ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Boobu léegi aussi yéen a ngi gis bureau politique bu Pastef ñu ngi leen di attaqué. Ginnaaw bi ñu jàppee le secrétaire général muy Bassirou Diomaye Faye, jàpp le responsable du Nemmeeku Tour muy Fadilou Keita ak ñeneen ak ñeneen, comme ni ma ko waxee léegi, plus de 700 arrestations. Tey jii ñu ngi naan à qui le tour? C'est au tour du numéro 2 de l'honorable Birame Souleye Diop. Birame Souleye Diop, sa place n'est pas en prison. Kon nañ ko bàyyi mu dem ñibbi ngir mu jariñ Sénégalais yi.
Mu ngoog, mu doon noon kaddu yi waa mobilisation, seen coordonnateur Ousseynou Sakho, kaddu yi mu dénk Ndeye Awa Bey.
Ku tëb dal ci taal, dese na la beneen tëb. Tëb na bàyyi mandat bi, dal na ci taal, desewaat na ko beneen tëb. Mooy lépp lu mu mën dina ko def pour empêcher le président Ousmane Sonko pour mu nekk candidat. Te loolu peuple Sénégal bi du ko seetaan. Waaw, en tout cas le peuple restera debout. Lépp loo xamante ni tey jii nii peuple bi moo ko moom, dina ko nangu. Taxaw nañ, échanger nañ ak population bi, wax nañ ne li nga xamante ni moom la ñuy xaar si ñoom moo ñu tàkku dëgër, xam ne la ndam li nga xamante ni moom lañ doon xaar depuis ay at moo ngi nii di ñëw. Te incha Allah lépp loo xamante ni war nañ ko si mën a taxawee, dinañ ko si taxawee. May woo nag mes frères patriotes, di woo population bi yëpp, te ñoom ñi xam ne tey jii nii li nga xam ne moom moo xew ci réew mi jaaduwul, amul luñ ci après, amul luñ ci jàngat. Ñun daal lu ñu mën a wax mooy Ousmane Sonko moo ñu ñor. Te incha Allah Ousmane, le président Ousmane Sonko, képp koo xamante ni yow taxaw nga pour faagaagal ko, di nga gis ne am na intermédiaire buy dugg si sa diggante ak Ousmane Sonko. Mooy kan? Mooy le peuple sénégalais. Te incha Allah 2024 bu jotee danañ wane waat ne amul benn village boo xamante dina nekk dans la commune de Mabo te duñu ko gagné.
Parce que Pastef lépp loo xamante ni war na koo def rek, incha Allah dina ko def.
Ngook bii nag mooy nar a doon gulet ñuy élire benn président de la République, du doon par défaut waaye ci kaw programme am. Loolu moom mooy gis-gisu docteur Abdourahmane Diouf, di candidat déclaré ci élection présidentielle gi am déwén. Njiital Awale nag ak dellu si na ci programme am nu mu gën a yaatoo ni ki démb, gannaaw grand oral boo xamante ne ñu ngi ko doon, mu ngi ko doon amal. Abdourahmane Diouf, ñu teewlu ko.
Te puisque ki nekkoon président bokkatul, nit ñi amatuñu lu ñuy rusee président, amatuñu lu ñuy ragalee président. Ñi ko contre amatuñu lu ñuy wax naan ñun daal kii na fi jóge rek, lu ñëw baax na. Déedéet, pour la première fois dañu naan président bii nekkatul président. Ñi di ñëw ni ñu leen xool, seetat leen, xool leen bu baax ba ñu doy ñu leen door a voter. Dama bëgg daal élection bi ñuy dem, kenn du ne soo tout sauf Ablaye Wade, dund nañ. Kenn du ne tout sauf comme Diouf, dund nañ. Commencé woon nañu wax tout sauf Macky, dund nañ. Dama bëgg ñu ne diw moo ñu doy, diw boobu la ñuy tànn. Moo tax ñun waa Awalé dañuy liggéey ci programme pour mën a proposer Sénégalais. Ci biir liggéey programme boobu nag dañ ci ànd ak dal, parce que am nañ suñu xalaat, ñu ngi koy wax, ñu ngi koy bind ci ay téere, suñu kàddu ñu ngi ciy liggéey. Am naa expérience, am naa jaar-jaar. Li may woowee Sénégalais yi mooy candidat boobu nga xam ne mësul nekk maire yàqal leen, mësul nekk ministre yàqal leen, mësul nekk DG yàqal leen, mësul nekk député yàqal leen, dundewul alalu Sénégal, dëkkewul suuf alalu Sénégal, dëkkul këru Sénégal. Kooku moo leen di woo ñu tabax lu bees. Kooku moo leen mën a woo wax leen ne man ci lii mooy samay valeur, ci laa tënku, kaay leen ñu liggéey Sénégal. Waaye ku la fi woo ci expérience alors que moom lekkal na la milliard, 2 milliards, 3 milliards, nga jàpp ne moo am expérience ba nga joxaat ko, yaa ngi nax sa bopp. Loolu nag mooy enjeu élection bi ñu jëm, te ñun ci foofu la ñu waajal suñu bopp.
Docteur Abdourahmane Diouf, njiital Awalé, démb la yëkkati li kàddu bi muy amal grand oral. Ma fàttali ne candidat la ci élection gi ñu nam amal. Tey ji tamit Aïda Mbodj dina amal congrès d'investiture. Aïda Mbodj ak partem ci kanam tuuti lay doon, 16 simili gannaaw 8 waxtu.
RFM Sport.
Sport beeg Mohamed Diop.
Dal leen jàmm ci sport week-end. Ñu koy tàmbale ci football ak président bu Casa Sport bu Ziguinchor di Seydou Sané, may ay maillot, ay lot de maillot waa zone bu commune bu Sindian ak yu commune bu Djibidione. May leen ay lot de maillot ñoom zone yi fa nekk, may leen tamit 100 000 di enveloppe boo xam ne dina tax ñu mën a def seen réaffiliation ngir saison nawetaan bu atum ren di atum 2023 2024. Waaye bi mu demee foofee ca Sindian, moom Seydou Sané profité na ci installé comité Ale Casa bu Fogny. Seydou Sané, ñu teewlu ko, moom mooy président bu Casa Sport bu Ziguinchor.
Dina daal ñëw nañu fii Sindian, indi tamit ay jumtukaay yi nga xam ne war na jàppale club bi ASC nekk Sindian. Vous savez, tey ASC nekk Sindian am na yu nekk fii, am na ñi nga xam ne tamit seen dëkkuwaay dañu toxu parce que question de sécurité. Mais tey football bi tax na tey xale yëpp di dajale, di dajale, di nekk ensemble, di football ensemble, te loolu am na solo si dëkk, te football rek moo ko mën a def. Te mën na leen léegi ñoom il faut ñu jàppale leen, jàppale leen ci maillot, jàppale leen ci ballon, mais jàppale leen tamit bu benn ASC ne bëggoon naa jouer ren mais awma lu may fay assurance, awma lu may fay réaffiliation. Moo tax ñu jël loolu yëpp en charge. Ci 40 ASC yi nekk fii, jël nañu en charge assurance, jël nañu en charge réaffiliation, ñu jox leen maillot ak ballon. Loolu bu ñu ko defee dañu gëm football, ñu football rek la ñuy noyee. Def naa ko feneen, ma war ko def fii tamit, parce que xam naa ni Sindian am na capacité, Sindian am na ay xale yi nga xam ne tey mun nañ joŋante fu ne fii si Sénégal. Te loolu bu ñu ko defee tamit, moo tax ma ne leen ñaan naa Yàlla li leen jox, jumtukaay leen jox, mu amal leen njëriñ ba ci weer yi ñëw ñu mën a dellusiwaat fii, ñu mën a fêter, parce que benn équipe si ñoom war na mën a gagner phase départementale wala phase régionale wala phase.
Seydou Sané di président Casa Sport bu Ziguinchor, gannaaw demam foofe ca Sindian, ca commune ba ak commune bu Djibidione. Wax ci sport weekend, ci karaté la ñuy addu léegi ak 100 club ak 40 yi nga xamee ne kon ñoom ñoo signé ab pétition ngir sàkku ñu taxawal ab assemblée générale extraordinaire, waaye tamit ñu dakkal calendrier fédéral bi, activités yi nga xamee ne ñoo ngi ciy am, ba noppi ñu càmbar yorinu ki nga xamee ne mooy président Fédération sénégalaise de karaté.
de karaté muy Mohamed El Moukhtar Diop. Ñoom club yi di 140 club ci fàttali, ñoo ngi interpellé ministre des Sports Amadou Ba ngir mu xool bu baax a baax li nga xamee ne kon mooy yorinu Fédération sénégalaise de karaté. Ñu ngi woon ci ab point de presse, Aminata Ba.
Sàkkuteef bi di lenn kese képp dong mooy ñu dem assemblée générale extraordinaire, jëlee fi bureau bi nga xam ni moo fi nekk.
Doon lu yile karatéka di sàkku, yile sportif.
Kese képp dong mooy ñu dem assemblée générale extraordinaire, jëlee fi bureau bi nga xam ni moo fi nekk.
Doon lu yile karatéka di sàkku, yile sportif daal di mexe ba fotu seen njiit Mohamed El Mokhtar Diop. Ci 196 club karaté yi, 140 yi daal di signé ab pétition ngir ñu daal di dakkal activité yi Fédération sénégalaise bu karaté di amal, waaye itam ñu amal ab assemblée générale ci ni mu gën a gaawee. Moussa Diallo yore kàddu pétitionnaire yi.
Ndax dafa am ñaari mbir yoo xam ni fi mu toll nii mënul xaar, muy waajtaayu Jeux africains yi nga xam ni ñu ngi waaj a ñëw. Équipe nationale dafa war a dem te du ñii ñoo koy yóbbu. Jeux olympiques fii en 2026, ba fi ñuy waxee ak yéen waajuñu dara pour 2026. Est-ce que loolu jaadu?
Karatéka yi jàpp ne nag seen njiit Mohamed El Mokhtar Diop anam bu jaarul yoon la daal di yore koppar fédération bi.
Président bu équipe nationale waree dem ci ay ndaje bitim réew, moom président moom mooy dem jël xaalis ba noppi. Li ci gën a yéeme mooy bi ko trésorier bi laajee ni ko lan moo waral muy def loolu, mu ne ko awma compte bu mu la rendre. Président de dafa ubbi benn compte Orange Money ni léegi affiliation dafa am koppar booy dem fay ko foofu. Li ci yéeme nag mooy boo ko fa déposé ba noppi, yow da ngay demaat wëriwaat trésorier bu fa mu nekk pour moom mu defal la ay tampon, ndaxte banque bi mënu la tamponel.
Il sportif bëgg itam ñu daal di saytu enveloppe 51 millions francs CFA yi nga xamante ni ambassade bu Japon da ko joxoon Fédération sénégalaise bu karaté ngir mu tabax ci ab centre.
Ambassade Japon bu ñu mayee loolu, dinañ fa mën a jóge ñu amaale ci au moins fu ñuy entraîner. Bi ñu fa demee, ñu ngi fa fekk benn local pour denc ay bagages, tabax fa itam benn as bureau. Moom mi ko liggéey itam mu wax ñu ñaata la ci def ci koppar pour ñu mën a xam ndax ñun koppar yooyu ñu nu mayoon lépp dem na ci, waaw am déet.
Yile karatéka di sàkku nag ci seen jëwriñ bi di Amadou Ba mu daal di ci dugal loxoom, bu ko defee ñu mën a am satisfaction ci seeni càkkutéef. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba, ñu koy gërëm. Ligue de Diourbel bu karaté tamit ànd nañ ci li nga xamee ne mooy pétition bi nga xamee ne 140 club xaatim nañ ko. Ñoo ngi doon daje ca diwaan bu Mbacké. Foofee lañ xamle ne kon jot na ministre des Sports, premier ministre bi di Amadou Ba gëstu bu baax a baax Fédération sénégalaise de karaté. Nañ ko tas sax benn yoon ndax yorin bi bon na lool la. Loolee ki yoroon seen kàddu moo ko xamle di Mbaye Guèye, di adjoint directeur technique régional de la Ligue de karaté bu Diourbel. Ñu teewlu ko ci micro Pape Mbaye Thiaw.
Karaté Sénégal dañoo am problème ak suñu fédération sénégalaise bu karaté. Problème bi ñu am muy jafe-jafe yi, li ko waral muy ñett nit ba ñeenti nit ñoo yore karaté bi di ko doxale nu leen neex. Ñett ñooñu muy président El Muxtar Diop ak Ndiogu Fall ak Ndumbe ak Souleymane Ba Diallo ñoo jël karaté bi dirigé ko di ko doxale nu leen neex. Ñu doxale karaté bi nu leen neex. Léegi nag Sénégal ànduñ ci, ndax moo tax ñu def benn pétition. Pétition bi, soo dee seet Sénégal, 196 club moo fi nekk, 140 club yëpp signé nañ pétition bi. Te li tax ñu signé ko muy ñàkk doxalinu karaté bi dox. Li ci jiitu woon muy résultat, ndax karaté Sénégal dañ daan dem championnat d'Afrique di gagné ay sept médailles d'or. Ñoom bi ñu leen joxee karaté Sénégal ba léegi 7 ans ngi nii, quatre médailles d'or lañ gagné au niveau international. Athlètes yi dañuy jóge fii Touba, athlète bu ne dana dépassé 15 000 francs pour dem Dakar. Soo demee da nga fay assurance, da nga fay engagement. Soo gagné champion Sénégal, médaille ba ñu lay wékkal 2000 francs lay jar. Ba noppi xale bi gagné champion Sénégal, ñu war a dem championnat d'Afrique wala championnat monde wala Jeux africains, dañ leen fi bàyyi di tànn ay yeneen xale yoo xam ne ni gagné di leen yóbbu. Encore itam Japon ouvrir nañu benn don 51 millions pour ñu tabax benn salle bu mag, pour ñu mën am salle bu ñuy defee échauffement, salle bu ñuy defee ay passage de grade, salle bu ñuy defee compétition bu ñuy regroupé. Mais li ñu tabaxal ab poulailler ganaar la presque, da nga naan 10 millions defuñu ko ci. Sénégal yëpp d'accord ne fédération bi dafa war a daanu, ñu installé beneen fédération bu baax ak beneen comité directeur bu baax.
Mu ngoog muy kàddu kon Mbaye Guèye di adjoint directeur technique régional Ligue de karaté bu Diourbel doon addu ci micro Pape Mbaye Diaw. Mbokk yi, moo ngoog, loolu lañ leen andiloon ci sport weekend. Di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant ci teewlu bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mohamed Diop. Mbokk yi, lii it lañ leen andiloon ci xibaar yi. Dafa pàttali laata ñuy tàggoo, njiitu réew mi dalloo na ni ki démb gaar bu train express régional ga ca AIBD. Macky Sall ne kontaan na ci ni liggéey bi doxee ba fii. Gaar boobu nag dafa jëm ci ñaareelu phase u TER bi. Thiès Nord, waa PASTEF amal nañu ab conférence de presse. Biram Souleye Diop, seen maire, lañu bëgg ñu bàyyi, naka noonu it mboolem ñi ñu téye ci kaso yi ci jamono ji. CEDEAO def na jéego bu rëy, réew yi ko seq yépp la laa di connecté ci réseau électrique am. Njiital Senelec nag di Papa Mademba Bitèye di dalal xel yi, nee na coupure courant moom dootul am ndax production bu matul. Production bi mot na ba dinañ sax transporter lu toll ci 50 mégawatts ci.